Laa yàkkamti Njaga. Li nga xamul yoon kos yi dugg fii yëpp. Mais Njaga, ndel nga may de, ndel ndel.
Man damay borom benn gone.
Njaga, ndel nga may.
Waajal weeru koor gi.
Waajal lan?
Weeru ko.
Weeru koor gi.
Waaw.
Njaga doon bàyyi sa yi ngay def.
Koor la ñuy dugg de.
La la la.
Ah.
Borom géej waaye ngeen ni borom amoo 4, borom amoo 6.
Yàgg na, maa ngi nii.
Ndiaga, looy wax sa adversaire?
Waaw, sama adversaire di ko ñaanal jàmm rek. Waaw, di ñaan Yàlla, waaw, Sénégal am jàmm rek. Jàpp ko, du ma ko daan ko xool leneen.
Mu Garga de moo am Boy Jaxaw. Boy Jaxaw daa jóge ci defet de.
Waaw, mais booy jaxaw Day delluwaat si defet rek.
Gaynde mer la fanaanoo de.
Ah.
Man maa gën a fanaanoo mer man mi doon préparé 5 mois combat ba xaw a xam nu mu demee.
Looy wax ni? Doudou.
Waaw, man su ma ñëwee, man maa gën a xaw am, man maa gën a fanaanoo mer fu mille fois. Billaay wallaay wa taala.
Boy Jaxaw.
Waaw.
Nee na Nee na 6 points yi moom da koy am.
Boy Jaxaw. Non, booy Jaxaw, li ma lay xamal, li ma koy xamal mooy balaa ngaa dugg ci kalaaf bi si defet nga jógee.
trois.
Dugg ci kalaaf bi ubbee ko si defet, da ngay delluwaat si defet. Yow yaay saraxu kalaaf bi.
Ah, yow bi daw combat bi passé nag.
Non, man daw ma.
Ah, Doudou bi muy dugg léegi nee na ngaa daw.
Ah, gars yi nee na daw
Day sóob rek. Duudu moo la gën a xam daw ma. Loolu sama ginnaaw lañ koy wax rek.
Ah.
Ponkal mi fu mu taxaw, boo ko ne da ngaa daw am soxla de, barke yonent bi.
Doudou de.
Xam nga Duudu moom laa gën a xiif.
Doudou dañ na ko waxal, mu ne du ma wax parce que nee na daa wax yow ba nga daw combat Bi.
Ah, damaa daw.
Loolu la wax léegi.
Damaa daw, ñëw naa. Yow Duudu, xam nga ni yow yaa ñëpp soxla.
Mais yow dafa
Réew mi nga war a affronter.
Réew ma, réew maa wax.
Barke réew mi ci boppam. Yow réew mi nga war a affronter, yaa ñëpp soxla. Sama combat ak yow nag, instant yi nii gars yi pousse nañ ko, mais du yàqu de. Day gën a métti, day gën a kii rek. Billaahi.
Day tax nga gën a préparé.
Ba ci kaw ak kaw ngeen di fekkante.
Non, yow xam nga Duudu fu ma ko fekk dama koy ren dem sama yoon. Coow fi ne rek.
Mooy Boy Jaxaw 9 kaaw la am ci la ci carrière am 9.
Dégguloo ma de, am na 9 KO, dina encaissé 9 KO bu soobee Yàlla. Waaw.
Boy Jaxaw.
Waaw, bu yow na ko xam. Instant bi xam nga rek gaynde gi moom fi mu toll nii mer la fanaanoo quoi.
Moom de nee na moo gën a fanaanoo mer.
Bëgguma di wax sax cat bi dama toppaat ndax gis nga combat bi passe, damaa yëngal dëkk bi yëpp, ñëw fii gaan affaire yi demee nii quoi. Mais bii moom Bu soobee Yàlla moom bul xalaat quoi.
Son bi daal, son bi, son bi.
Dañuy ñëw appliquer, def li ñu war a def, suñ borom ànd ak ñun, may ñu ndam ci kaw Boy Jaxaaw. Boy Jaxaaw ñoo gën a soxla coupe, day xaar.
Boy Jaxaw nee na 6 points yi da ko war a leeral.
6 points Fan la koy jël see moom? Instant moom mooy mbuusu ndox ci kalaaf bi. Moom fi mu toll nii, xam nga rek man moom laa waroon tëjee, Yàlla def ma ubbee ko, amul solo, dañuy ñaan Yàlla suñu yoon.
Pourtant Boy Jaxaw moom lañ ak moom joxoon nañ ko favori ak Doudou Sané ak Garga 2.
Ñooñu kenn du faveur, ñooñu kenn du faveur. Xam nga rek poule benn Garga 2 rek moo fi nekk comme faveur ndax moo ñu jiit si làmb. Waaw, loolu dañ ko koy nangul. Mais buñ dajee moo xam lépp dëgg la.
Yaa mën Garga 2.
Waaye man damaa xool ku dul Garga 2. Yow wér nga, yow man damaa xalaat kenn si làmb. Ah, yow tamit.
Garga 2 mi génn ci kalaaf 2016.
bii passé nii yaa ma gën a xam. Billaahi, mais maa ngi ñëw de Kaldu.
Waaw.
Maa ngi ñëw.
Borom amoo 4 ngi nii.
Barki yonent bi, maa ngi ñëw.
Borom amoo 6.
Maa ngi ñëw de.
Mais innovation bi.
Waaw, mais
Costume ngeen laal de. Nu mu demee noonu?
Monsieur le maire yegg si na, ubbil ma ma wàcc.
Laay laay la la, monsieur le maire.
Monsieur le maire.
Eh, monsieur le maire Ndiaga Doole. Eh xee. Borom amoo 4 ngi noonu.
Eh, xoolal blanc bi ci biir.
Cey, borom amoo 6 ngi nii.
Xoolal ma lii bi.
El Hadji Ndiaga Doole mu baax mi.
Ngay waxal de borom dëkk bi.
Ah.
Borom dëkk bi.
Ndiaga, amateur yi nag da ngeen naan tapet nga de, bu dawaat combat bi ay moytu li ñuy waxatee ngi nii ah.
Kii dama yaakaar ne kenn ko topp oto bu ñuul bi amateur yi.
Nga ne.
Amateur yëpp nee nañ da ngaa daw Doudou Sané.
Non, dañuy waxuñ dëgg. Xam nga ni Njaga du daw. Man ku ko xam sax xam ne man aw may tànk may dawee quoi. Lu war a am nag bu ñëwee jaax bi day nangu dogal rek, xam ni ñëw na pare dal na suñ kaw.
Man li ma gën a naqari Mais Doudou bi muy dugg léegi mu ne ma, mu ne kee man damaa wax ba kee daw sama combat bi yoon du ma wax.
Mais Njaga musul daw.
Xam na ne dama koy defal affaire. Nee na fa mu jaaroon ak yow arène la bëggoon, arène nationale la bëggoon a jaaraat ak yow.
Boo ko fekkee si biir dina wax kan moo daw. Man maa wax ak yow de, tey ñetti nit laay signature, maa ngi ñëw si biir.
Ñetti nitu la.
Kenn ki dama ko xeeb.
Kenn ki na koo xeeb.
Tey la final bi.
Ah.
Koo xeeb foofu, kan nga xeeb?
Non, affaire la. Dañ bàyyi noonu ci kanam. Salaamaaleykum sama gars yi. Ziar naa leen de.
Ah, Ndiaga.
Grand Madji Madji. Màggal naa leen de. Ah.